Moo naan ko man kat léewuma nangam ak nangam lañ ma sabab loo. Bu lewee ne ko alal ju lew laa, bu ko borom waxul it. Xam ngeen ne sëñ bi daana fab ay ndab yu fees ak xaalis di ko suullu, ñuy dem ba génn kër gi gas ba mu xóot ñu suul ko, lu bari suul na ko. Lu ko waral moo ko xam. Nettali nañ ba tàyyi nit koo xam ne dafay indi addiyam di ko jox sëñ Tuubaa, mu fab bant am ca këyit yi muy falan, nangu koo laal ak loxoom, nga xam ne kon loola sellul. Koo xam nag xettali jaam ñi rek la tax a jóg, bu fekkoon ne lépp luñ la jox rek mën nga koo nangu, ndax boo ko nangoo rek danga cee xettali jaam ba. Boo sàkkee yoo cay bañ ak yoo cay bëgg, xamle nga ne lu lew ca lañ mën a dëgg ba jëriñ ki joxe. Kon alal ji nga xam ne moom lañ ci bëgg a def addiye, ndax addiye alal ja sarxe deful addiye, ndax sarxe ngeen dégg ñu ne bu la nit lebalee wala nga for alal, xam ngeen ne li ñu wax ci for danga koy xamle at. Bu fekkee ne nit ñëw na xam ndab li nga denc alal ji mu di kalpe bu mel nangam wala sachet, wax buum nga ko takk, nga xam ne moo ko moom, nga jox ko ko. Bu toogee at te gisuloo ki ko moom, bu la neexee nga sarxe ko. Xam nga ne alal jooju ngay sarxe, sarxe na waaye joxewul addiye, ndax léewul a domm. Ndax bi nga koy sarxe benn nga sarxel ko boroom wala nga sarxel ko sa bopp. Boo ko sarxalee sa bopp nag, bu ñëwee nga fay ko. Boo ko sarxalee boroom, bu fekkente ne nangu feeñ na ba noppi wéyal ko, mu wéy, mu am mu moom tuyaabaam. Bu fekkee ne nag nee na man kat sarxewu ma sama alal, dama ko soxla woon ci nangam ak nangam, nga fay ko alal ja, sarax ba nekkal la fa. Kon alal ja sarxe deful addiye. Addiye nag kon lu laab, lu teey, lu sell, lu ñu ñaq ñaqin wa wér, moom la ñu koy def. Ndax dañoo sellal alal ba mu sell, ñu sarxe ko. Loola ñuy sarxe nag ca la ñu sellalaat la ci gën a sell lañ fa baat def ko muy addiye. Kiy joxe addiye gannaaw bi nga xamee ne li muy joxe laab na, lew na, mu yëkkati ko di ko joxe, na ko joxe ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala rek. Ndax wal amru afdaluhu ma kaana lillahi. Nee ñu jamono yi nga xam ne sëñ bi daas daan def kuy liggéey ci tubaab bi loo ko jox mu delloo la ko, du fekk bayl muf daas moom mu nekk Ndar, dafa ne woon man de dinaa ko jox addiya te duma ko delloo. Dal di fab mbuus def ca tàndarma ba mu fees, mu takk ko, bind ci këyit: haada wi'aa'un xawaa tamran li xadratikum an raddiha xiina yuhda qad naha naahi hadiyatun abtagi wajha al ilahi biha wal amru afdaluhu ma kaana lillahi. Taf ko ca mbuusum tàndarma ja. Mu ne lii day ndab la loo xam ne tàndarmaa ci nekk, mu jëm si ci yow ci sa teewaay bu sell, muy loo xam ne li waxtu wuñ ko joxee aji tere ji te mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tere na ko ko delloo. Hadiya la joo xam ne maa ngi ciy sàkku jëmmi Yàlla rek, te lépp lu nit def la mu def ngir jëmmi Yàlla ci gën. Ko sëñ bi jotee delloowu ko ko, xaw ma nu mu ko def, waaye delloowu ko ko. Gannaaw nag ñoom ñëpp sàmmonte woon nañ, waxuma ñi ñuy jox addiya ci seen bopp, waaye ñiy jox addiya ci jamono ju leer jooje, te jamono ja la ko leeraloon moo doon boroom xam-xam yi dañ daan yeete, di digle, di tere, wala yi daan ñaaxe, di waare, di tiitle, di xuppe. Sëñ Tuubaa ko masaan gis da nga fa jóge diir bu yàgg, la dugg ci yow du ca jóg, ci tiit goo tiit ak ragal Yàlla goo ragal ak wattandiku goo def. Ni ñu koy waxee, nga xam ne bu fekkee ne nit ki béréb yi nga xam ne ci la xolam di selle wala ci lay fàttalikoo wala ci lay delloosee, bu ko dee faral a def foofee nga xam ne ci la jotaay bi di yóbbu xolam, day mujj du fa jógati. Loolu mooy ndimbal loo xam ne mooy dimbali jullit ba mu mel melo woo xam ne bu ko deewee texe. Kon addiya dafay war a sell, ki koy joxe joxe ko ngir Yàlla, bu ko joxee itam bu mu ko gis, bu mu gis ne def na dara, ndax ki ñuy jox addiya la muy gàddul nit ki ci addiya ji Moo ëpp addiya ji gën ko. Nit kat boo xamee ne li nga koy jox, lim la jox ko gën, li nga ko jox waruloo koo gis. Ndax gannaaw sarax ci boppam nga xam ne addiyaa ko ëpp doole, dana faj 70 xeeti deewiin yu ñaaw. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Bis ba nga xamee ne xëcc nañ jant bi ba muy waaj a laal bopp yi, doomu aadama yi tëncaloo ni boîte almet bu fees, ñuy xuus ci ñaq, ku seen sa mbokk daw, muy sa ndey, muy sa baay, muy sa doom, muy sa soxna, ku ko seen daw ndax bañ defe ne am na amel nga ko xàq, dëkk bi ngeen dëkkoon ci àdduna amel nga ko xàq yoo xam ne bu la ci fayu la ko, ndax foofa kenn dootu bale, kenn ku ne loo am na doyu la, doo baale dara, da nga koo gis da nga koy fay ku la amel. Ndegam sarax diggante boobu bokk na ci ñetti ker yi keral nit. Ker gu njëkk gi mooy aras, keruk aras, malaayika yi ñoo ciy seelu, yaa hamdi yonent bi saaba yi ñoo ciy seelu. Gannaaw loolu jëmm ji ci nekk fa ngay kerloo mooy sa keruk sarax. Kon sarax am na maanaa, sarax day leeral bàmmeel, sarax dana yokk fan, kenn mënu la lim njëriñam. Gannaaw nag benn sarax, benn addiya moo gën 100 sarax. Addiya boo koy joxee war na sell, boo ko joxee itam bu ci bul gis ne def nga dara lu am solo, ndax mataloo xàqi ki nga ko jox. Ndax nee ñu sëriñ boo xam ne bu mat sëriñ, xefiinu bët wu nekk dana nemmiku xoli taalibeem yépp, la ko dale fi mu nekk ba ci ñi gën a sori nangami yoon. Kooku kon matal na sa xàq, waaye mënuloo fexe ba matal xàqam. Kon lépp boo ko joxoon li nga moom lépp, ndax Sëñ Tuubaa ko doon laaj radiallahu taala anhu, ndax nit sañ na li mu jaamu Yàlla lépp mu jox ko àddiyee sëriñam? Mu ne ko sëriñ bu mat sëriñ loolu du dara ci moom, loolu du dara ci moom, ndax dafa am jëmm joo xam ne dafa géntoon benn sëriñ ci sëriñ yu mag yi lool di julli, mu topp ci ànd ak mbooloo mu bare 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 bare, waaye mbooloo mépp dañoo gapparu, moom rek a taxaw, sëñ bi taxaw julli, waaye bu kàbbaree asamaan si ni xërëng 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 ba mel ne day bëgg a wadd. Bi mu yeewoo ci suba si, bi mu ko laajee, ñu ne ko ñooñee gapparu day dañoo ka taxaw muy sëriñ ba dafa matal seen xàq te ñoom mataluñu xàqam. Kon nag sëñ bi gannaaw mun loo ko jox xàqam lépp, li nga ko jox xeeb ko, fàtte ko, tey fexe lu ko ëpp jox ko ko. Mu des addiye ki ko yeyoo. Addiye ki ko yeyoo mooy ki nga xam ne bu toogee ci kër garab dana xam reen yi nuñ toll, xam xob yi ko tiim nuñ toll. Ki yeyoo addiye fu mu toog jën yeey xeex ci géej ga mën na leen a teqalee. Addiye ki ko yeyoo bu fekkonte ne taalibee mu ngi dox, mu ngi diju lëndëmuk wax set ca gannaaw jabalu xaaf, mellantaan di dox ci gannaaw mu mën koo faxas. Addiye ki ko yeyoo mooy ki nga xam ne bu nit nekkoon fa gën a sori ci sowu, keneen nekk ci gën a sori ci penku, ñu di taalibeem, ñu woowandoo ko benn yoon, dana leen wuyoondoo ñoom ñëpp. Ni nga xamee ne malakul mawti bu guerre amoon ca gannaaw Australie, guerre am ca gannaaw Amérique, ñee di dee par ay junni, ñee di dee par ay junni, kenn ku ci ne dana rocc sa ruu teewandoo fa. Ci ni may waxee ne distance amul ci baatin, sëriñ bi noonu la mel. Sëriñ bu mat sëriñ mën na xool lawxul mahfuz ba gis ñu bind turu taalibeem ca ña texe di, mu far ko bind ko ca ña texe. Foofu la sañ-sañ mën a yem. Waaye jërëjëf Pascal. Sayidna Abul Abbas al Mursi dafa ne wali de bu ñu feeñaloon mbootam nit ñi jaamu ko ci Yàlla, kon moom la ñuy jaamu. Gannaaw nag taalibe bi moom mun la jot sëriñam, mun na koo fay xàqam, mënul lu dul joxe léppam. Moo tax ñu naan murit moomul dara, dara moomu ko. Moomul dara mooy amul dara, lim am lépp bu ko sëñ bi laajee mu jox ko ko. Dara moomu ko mooy dara newul ci xolam, amul dara lu mu bëgg loo xam ne dana dox digganteem ak sëriñ ba, wala dana dox digganteem ak dara lu sëñ ba digle. Waaye addiya nit dana ko yeyoo ci li ko Yàlla may, li ko Yàlla def.
Nit dana ko yeyoo gannaaw ki ko Yàlla may mu meloo melo yi tax mu yeyoo addiya, gannaaw bu fi jógee njabootam yi koy donn ak ñi nga xam ne bu fekkonte ne daf fiy jógee di dénkaane wala muy joxe dara, benn kii dafa taq ci moom ci deret wala mu taq ci moom ci roo, kenn ku ci nekk mën nga lekk addiyaam. Waaye bu ñu bokkee teew, kii gën a ragal Yàlla, ki gën a ragal Yàlla, boo bëggee sa addiya gën a duun, kër gën a ragal Yàlla nga koy jox, ki gën a farlu. Dëgg la, waa wilaaya moom wala maa wa aarifoona billahi dañoo wax ne nit ñi juum nañu lool ci wilaaya, ndax ki nga xam ne dafa am kashfu di gis lay am ëllëg di ko wax muy am, wala muy gis la nga xam ne lii fu mu nekkul la xewe woon mu di ko wax, nee na du wilaaya. Ndax kashfu wala yi mën na koo am, seytaane mën na koo am, rab mën na koo am, nit mën na koo xamee ci anam gu beneen. Ñenn ñi fekk ku farlu rek ci jaamu Yàlla ñu jox ko wilaaya, fekk na mën na am farlu na ci jaamu Yàlla lool, waaye xol bi du ca jël Yàlla rek ca nekk, yeneen nga ca. Waaye ñu ne ba tey ñetteelu njuumte yi moo di wàlli wi aajoy àdduna rek lañ koy diis. Man day dama bëggoon nangam, bu ko defee nag wàlli woowu daf leen di xeeb, mer leen, mu mel ne koo xam ne kii da nga koy falang loo mbott ni muy seexloo mbott mi noonu, ndax dafa seexlu lépp lu jëm ci àdduna, ndax bi mu xasee ba xam Yàlla lépp a naqari fi moom, lépp a ñaaw fi moom, lépp a bon fi moom, lépp a woyof fi moom, lépp a soof fi moom. Dafa bëggoon li ko gënal mooy ki koy wax mbiri boppam, lu ko laabal, lu ko texeel, lu ko xamal Yàlla ëllëg. Kon awliyaa yi dañoo ñëw ngir xamle Yàlla, ngir xamle yoonu Yàlla. Ñu Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ki gënal Yàlla ci yéen mooy kii tax ba nit ñi bëgg Yàlla ak kii tax ba Yàlla bëgg nit ñi. Kon ci laaj boobu, gannaaw jamono bi dafa gàtt, nu yem ci foofu. Addiye daal kon noonu la demee, ki nga xam ne mooy joxe addiye fi muy ni alal ji moom war a mën a joxe addiye, ak bu koy joxe ni mu koy joxee, ak bu ko joxee ba noppi itam na muy mele, ak ki nga xam ne dafay doon addiye, dafay maanaam yeyoo addiye bi wasita, maanaam moom ci boppam jëmmam taxul, addiye yi diw lañ koy jox. Ak ni ma waxee ne itam bu ñu bokkee teew, ñu bokk ci yem la képp, ki gën ci sharia ki mu teg ki gën mooy ki gën a xam lislaam, gën a xam alquran, ki gën a farlu wala ki gën a ragal Yàlla ci zahir, ndax mënunoo àtte baatin, zahir la ñu xam. Kon nit ki nga xam ne gis nañ ko muy toppatoo ak njub, nekk ci lu baax, moom la ñu mën a teg ki gën, ndax ki gën gëneel dëgg fa Yàlla nekk, ajuwul ci lenn, ndax Yàlla la ko soob lay def. Waaye nag ci sharia bu ñuy waxee ne ay néew bu ñu dajee, ki gën moom la ñuy féetale penku, bu ñu leen bëggee boole jullee, gën gi duñ ko seete yu dul ci yooyu. Kon ngën googu, ngëm googu la yoon maye ñu wax ne diw a gën diw. Waaye nag gën dëgg dëgg ci baatin moom Yàlla dong ko xam, kenn xamul ki gën, ndax kii mën na boole may yépp muy may yu baax, kee mel ne ku amul dara, wala kii farlu lool, kii sàggan, te kii sàggan gën ko mën na nekk. Te da ngay gis nit koo xam ne am na fatxu, suñu borom boole ko ci secret yi di ko xamal ay ndéyam ak lépp, muy faj aajo def lu nekk, gis nit koo xam ne xamul dara lu mu reere bi gën ko fa Yàlla. Kon ngëneel moom mu ngi aju ci coobare suñu borom dong, ki gënal Yàlla rek moo gën. Ne aleykum bi shariati al mutahhara, dénk naa leen sharia bu laab bi, mahma tayassara, feek jàpp ne maanaam feek mën ngeen koo doxale. Mahma tayassara fii xaqiqatil munawwara, fil xaqiqatil munawwara, ak ci xaqiqa ji ñu leeral ji. Sharia ak xaqiqa mooy biir ak bitti. Sharia moom la suñu borom tabaraka wa taala atteloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaqiqa Yàlla atteel ko boppam. Bi nga xamee ne kenn ci saxaaba yi jàppoon na benn waay bu tuubul bëgg koo rey ci jihaar, mu dal ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mu rey ko. Bi mu dikkee saxaaba yi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kii day tudd na Yàlla, tudd na baat seede yi ba noppi mu rey ko. Mu ne ko yow lu la xiir ci jëf ju màgg jooju? Mu ne ko ah, daf ko wax rek ngir bañ a dee, waaye du dëgg ci moom. Mu ne ko xar nga xol bi ba gis la ca nekk? Mu ne ko déedéet. Mu ne Tooñ nga. Digal nañ ma ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah. Buñ ko waxee musal nañ ci man seen yaram, seenu der, seen deret ak seen alal. Du ma fab seen alal, du ma leen rey, du ma leen dóor. Wa xisaabuhum alallahi, Yàlla nag ëllëg mooy seet, moo leen di àtte, moo xam seeni xol. Maanaam daal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne zahir bi rek, baatin bi, bitti bi lañ ko àtteloo, la ca des Yàllaa ko moom. La ca biir xolu jaam bi Yàllaa ko xam, la Yàlla séq ak jaam bi ak lam ko yéene ak lam koy defal Yàllaa ko xam. Waaye li ñu àtteloo jaam ñi moo di sharia. Sharia mooy lan? Moo di li ma waxoon rek: julli, woor, asaka, aj, gannaaw baati seede yi, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, iqaamu salaati wa ita zakati, ba noppi amee melow jullit. Melow jullit mooy lan? Dañ ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi lmumini maa yuhibbu li nafsihi. Nit ki balay ngëmam a mat, li mu yéene boppam ne ko yéene jullit ñépp. Jullit farata yi dafa bari, kenn mënu koo lim. Bi ñu limee farata yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la, des na yeneen farata yoo xam ne du jaamu Yàlla, ni ki topp sa ñaari waajur farata la, ni nga xamee ne yu bari yoo xam ne ci dunduk nit ki, dund gi muy dund na mu war a dunde te yoon yoonal ko, yooyu yëpp ay farata la. Farata yooyu nag, ñi nga xam ne dañoo àtte sëy, la koy tas, la koy takk, lañ ca war a dugal, na mu war a toll, charte ya, diggante seede yi, seede pas-pas bi ak kilifa gi nga xam ne moo koy joxe ak jur gi, nga xam ne kon jëpp jëf ju am am na ay charte. Loolu buñ ko seetee mooy sharia. Sharia mooy ni Yàlla waxee ne jullit ñi di leen defee nii, loolu mooy sharia. Xaqiqa nag mbiru xol la, mooy li ma waxoon, nit ki wuuteeg bànneexam, taqoo turu Yàlla, xalaat ëllëgam, xalaat traayu bàmmeelam, xam ne dana dee, sellal jëfam, wattandi ko xàqi doomu aadama yi, xër ci. Bu yàggee na mu gën a yàggee, suñu borom day leeral xolam, di ko leeral, di ko leeral ba mu set. Day mujj lekk ay cabinet moo koy gënal mooy Yàlla, wala def loo xam ne lii Yàlla tere na ko. Day dem ba nga xam ne ni ko ahlu tasawuf tërale, gannaaw nit ki ñaari xaaj rek la, bii xaaj yaram la, bii ruu la, te ruu dafa mel ne seetu, waaye nag yaram bi mu dugg moo koy lënd, moo koy nëbb. Xam nga ne seetu buñ ko tegee fii, mboolem suwar yi nekk fii yëpp daf cay feeñ, waaye buñ ko muuree wala ñu diw ko ban ba mu taq, benn suura, benn image dootu ca feeñ. Noonu la yaram ak ruu demee. Gaa ñi nga xam ne nag dañoo dimbali seenu ruu ci jaamu Yàlla ak ci tudd Yàlla, turu Yàlla wu bari, ak xalaat ëllëg seen traayu bàmmeel, dañuy dem ba nga xam ne seen ruu googu day set, mel ne que seetu bi nga xam ne fomp nañ ko ba mu set. Bu ko defee seen xawaas yi, maanaam li ñuy wax attache terrestre yi nga xam ne moo lay booleeg àdduna bi, ni ki bët yi ngay gisee li ci àdduna, sa xel mi ngay xalaate li ci àdduna, sa nopp yi ngay dégloo li yëngu ci àdduna wala li ñuy wax, yooyu yëpp nga xam ne boo nelawee yooyu yëpp tëju na, nekkatoo ci àdduna, mel ne nekkatoo ci àdduna, bokkatoo ci. Booba sa ruu googu mooy ubbiku. Bu ubbikoo nag mel ne seetu. Seetu boobu am na fu ñuy wax lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz fa mu nekk ca juróom-ñaareelu asamaan, nga xam lépp lu suñu borom di dogal ma nga ñu bind ca. Bu ko defee sa ruu googu mel ne seetu, bu ubbikoo jàkkaarloog lawxul mahfuz, la nga xam ne moo war a am lépp daf ciy daal di nekk ci seetu boobu nga xam ne mooy sa seetu xol. Bu ko defee nga xam kumpa yi ñëw. Léeg-léeg nit ki dana farlu ci jaarante bakkanam ba not bànneexam, not bakkanam ba nga xam ne xolam day fees ak Yàlla. Bu wéetee moom dong ci béréb boo xam ne du dégg waxi nit ñi, moo takk bët yi di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, day àgg ci diggante boo xam ne mulk day dal di fermé, malakoot ubbiku, mu janloog malaayika yi, janloog ruuxu yonent yi, janloog arasa kursi yi, janloog lawxul mahfuz, janloog asamaan yi juróom-ñaar, janloog kumpa yooyu yëpp. Bu fekkee ne continuer ci melo woowu, continuer ci, continuer ci, continuer ci, dana dem ba dootu aaju woo wéet di tudd Yàlla, dootu aaju woo gëmm wala muy takk ay bëtam. Fu mu toll rek mën na dal di yër lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz sa bët yi du ko gis, lu koy gis sa leeru xol, sa leeru ngëm mooy àgg ci foo xam ne dara dootu mën a dox diggante miir bi, du ko mën a làq ba du gis la ca gannaaw ëllëg, du ko mën a làq ba du gis li xew gannaaw ëllëg, dara du ko mën a làq, day gis li xaw nam ko neex la koy gisee, nga xam ne gis boo xam ne mooy gën a leer li nga gis ak sa bët yi. Noonu loolu gis nañ ko ba tàyyi bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, ñi ko toppoon meloon nañu noonu. Seydina Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu ci xew-xew yu bari wane ne loolu bi nga xamee ne mu ngi bëgg a génn àdduna, Mu woo Sayyidatuna Aïcha mi doonoon doomam te nekkoon soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko don sama donale sa cërale sama don lu yomb la, ndax lu néew laa am, li ma amoon jox naa ko suñu borom tabaraka wa taala, def naa ko ci yoonu Yàlla, te yéen ñaari góor ngeen ak ñaari jigéen. Sayyidatuna Aïcha ne ko ñaari góor ak benn jigéen. Mu ne ko sa yaay am na doom ji nekk ci biiram te jigéen lay doon. Seydina Omar, xam ngeen ne bi muy xutba ci jàkkay Madinatul Munawwara, Saariya, Sayyidatuna Saariya ci saaba yi la bokkoon, nekk ca Iran di ànd akum njëgg, ñu dajanteeg ay brigand, ay bandi yoo xam ne dañoo amee seeni gànnaay, ay dokkati route lañu, nga xam ne bu jaaree nii ci kanamu doj wi dana dajeeg ñoom, te kon ñu dal ci seen kaw. Sidna Omar a ngi xutba jullik ajjuma, nekk ca jàkka ja naan: yaa saariyatul jabala, yaa saariyatul aljabala, yaa saariyatul aljabala, làqul ci doj bi yow Saariya. Sa Seydina Omar bi mu koy wax mu ngi ci jàkka ji di xutba, waa jàkka ji yëpp ñu ngi koy dégg. Saariya fa mu nekk nga xam ne doxub 4 weer la, ma ngi koy dégg, dégg xam ne baatu Seydina Omar, dal di jaari fa mu ko wax noonu. Te bi nga xamee ne Seydina Omar génn na, Seydina Ali dogale ko ne ko li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon? Mu ne ko ah, dégg nga ko? Mu ne ko waaw, ñi ci jàkk ji ñëpp dégg nañ ko. Mu ne ko man daal dama jànloog Saariya, am ñoo xam ne ñi boroomi gànnaay yi war a dal ci seen kaw, te ñoom gànnaay yi wu ñu ma di ko wax mu jaari ca mu wëri doj wa ndax mu bañ a dajeeg ñoom. Mu ne ko ñëpp dégg nañ ko de. Xam ngeen ne am na fu Sëñ Tuubaa wax ne war naa la fiha fawqa sab'i saariya, am na dégg goo xam ne moo kawe déggu Saariya googu ni mu ko waxee. Xam ngeen ne kon Sidna Usmaan moom itam radiallahu anhum ajmaina, bis bi mu nekkee xalifa, am benn délégation bu jógee Yaman ñëw jëm si ci moom. Bi ñuy dugg di ko ziyaara, di dugg di nuyoo, di dugg di nuyoo, am kenn ku dugg mu ne yadxulu ahadukum wa fi aynihi asaru zina, am na kenn kuy dugg ci yéen te jeexitu njaalo ngi ci bëtam. Fekk waa ji dafa dajeeg benn jigéen bu rafet rek, mu xool ko bu baax, seetantal ko. Bi mu dikkee, Sidna Omar gis jeexitu xool boobu mu xool, ndax am na si ñoo xam ne boo duggee rek daañu xam ne am nga bàkkaar boo def, waaye duñ xam ban cër ci yow moo def bàkkaar bi. Waaye comme Sidna Ousmane moom xam na ni bàkkaar bi demee, xam na ne du sàcc, du rey nit, du def dara, waaye xool la te ci bëtam la, te ji gis na bàkkaar bi mu marqué ci bëtu kii, ndax gisu xolam bu leer boobu. Kon ki nga xam ne nit ki bu nekkee ci jaamu Yàlla, bàyyi mooy, bàyyi bëgg àddina ak bëgg daraja, def Yàlla muy léppam, am ku ko jaarale yoon, xolam day mujj set, ruuxam sell, ba nga xam ne yaramam wii dootu ko nëbb ba du gis, fu mu toll day gis. Li may waxe woon sànq ne suñu borom di wax ne jaam bi li ma gën a bëgg ci mu jaamu ma ko mooy li ma ko sant, ma farataal ko ci moom, waaye jaam dana ma jéem a jege ci di jëf-jëf yu baax ba ma bëgg ko, waxtu ma ko bëggee maay bëtam yi muy xoole. Xam nga ne kon Sidna Omar ni mu séene Saariya, bëti suñu borom la ko xoole, maay noppam yi muy déggee. Xam nga ne Sayyidina Saariya ni mu dégge baatu Omar ma nekk ci Madinatul Munawwara ci biir jàkka ja, nopp Yàlla la ko déggee, maay tànkam yi nga xam ne moom lay doxe. Da ngeen gis ci gaa yi Yàlla yi ko xam ne mën na jóge fa gën a sori ci sowwu àgg ci fa gën a sori ci penku ci xefiinu bët, nga xam ne kooku tànk Yàlla lay doxe. Nga xam ne itam noonu nga xam ne noonu la bët yi mel ak tànk yi, làmmiñ wi noonu la mel. Ni ma waxoon ne ki nga xam ne mën na wàcce Alquran 70,000 yoon ci diir boo xam ne xul wallahu ahad rek nga ci mën a jàng, te loolu ñuy def lépp bu dee jaamu Yàlla dañuy am tuyaaba yi. Kon nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mbiram mënee su ko xiyaas, waaye adduna ku fob sa adduna jënde ko lenn lu dul Yàlla, perte nga perte goo xam ne bu ëllëgee da nga ko jooy jooy yàgg te metti. Kon sharia ak xaqiqa noonu la demee. Sharia mooy jëf yi nga xam ne Yàlla sant ne ko jaam bi mu di ko jëfee ci ay cëram, wattu cëram yépp ba noppi cër bu ci ne mu jëf ci li ko Yàlla sant, li farata li sunna, nu mu rafete. Xaqiqa moom mooy xolam bi muy jox Yàlla ak ni muy setale xol bi di jaamu jaamu yoo xam ne di jëf-jëf yoo xam ne day setal ruuxam, di ko may kàttan, di ko gën a bëggloo Yàlla ba mu àgg ci foo xam ne bëgg na Yàlla dëgg. Bu bëggee Yàlla dëgg moom ci boppam mën na benn karawu xefam buñ ko peesee teg mbindeef yépp ci beneen plateau balance bi, xefam, karaw xefam boobu dana napp napp yooyu. Ni sidna Abubakar radiyallahu taala anhu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon ne bu ñu peese woon ngëmuk Abubakar ak ngëmuk jullit yépp mu wat leen. Loolu moo ko.
Ci madaahib tasawuf la tawakkul.
Mooy yoonu wilaaya, mën nañ koo def ñeent, mën nañ koo def juróom-benn, mën nañ koo def juróom-ñaar. Xam ngeen ne boo jàngee xoqa da gis ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun, ñeent la wax foofu. Biha yu assasu bunyaanul wilayaati, ponk bi nga xam ne mooy ponki néegub wilaaya. Ku bëgg néegub wilaaya nga taxawal ko, Yaa ngi koy teg ci ñeenti ponk yooyu. Bi ci jiitu mooy sumt, noppi. Wax ju bari, loo wax malaaka bind ko, te boo duggee sa bàmmeel da nga ko waxaat lépp, loolu coono la. Boo duggee ci bàmmeel, ñu ne la li nga waxoon ba nga juddoo ca jooy ya nga jooy, tàmbali la bind la nga fa waxoon ni fekk na lépp bind nañ ko kat, waaye da nga ko bind ci sa bàmmeel. Nga ne man aw ma daa, ñu ne la sa gémmiñ gi tafli di mooy daa. Nga ne aw ma xalima, ñu ne la sa baaraam bi mooy xalima gi. Nga ne aw ma kayit moo ko bind, ñu ne sa càngaay lii mooy kayit li ngay bindee. Da nga bind mboolem loo mas a wax, da nga ko bind ba mu jeex. Ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ca jublu lu dul reeloo ñi muy waxal, dana ca xalambaay ci xuri safara 70 nawet. Mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam. Mu ne Sidna Abubakar dañ koo bett mu jàpp ci lamiñam di xëcc, di ko xëcc. Ñu ne ko lii nga def lu ko waral? Mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye. Ndegam Sidna Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu mi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyee moo gën ci jullit ñi, moo ci ëpp mbir, moo ci gën a jege Yàlla. Ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def lu muy rëcc noonu, bay mbugal lamiñ wi di ko xëcc di ko domp, lamiñ lu doy waar la. Kon ahlu tasawuf di tax ñu ne fen ci lamiñ la nekk, jëw ci lamiñ la nekk, rambaaj ci lamiñ la nekk, wax loo xam ne du amul njariñ, bu dee dëggit mu jeexal sa jamono bépp, nga waroon cee fàttaliku Yàlla, waroon cee def leneen, nga nekk di wax rek, ci lamiñ la nekk. Te waxtaan bu neexee jëw a nga ca, jëw rek kay neexal waxtaan, te mooy li yées ci àddina. Kon buñ ne sumtu, noppi lañ njëkk a tëral ci ponki wilaaya, ci ponki tasawuf. Kon nga xam ne loolu lu jaadu la. Sumtun wa juu'un tawilun, xiif bu yàgg. Xiif bi jubluwuñ ci xiif boo xam ne da ngay xiif ba doo mën a gis, wala nga xiif ba doo mën a julli, boo sëggee daanu, wala nga xiif xiif, déedéet. Xiif maanaam bañ a regg, reggaay rek lañ, ndax dañu ne abxadul xalaali indallahi attalaaqu wa shiba. Yi dagan yëpp, yi ci Yàlla gën a bañ mooy passé ak xii ak reggaay. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi, doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram. Kon reggaay noonu lañ ko ŋaññe. Nit ki di xiif xiif bu yem, bu ko defee xolam day leer, xelam day sawar, de jàmm at na tudd Yàlla. Bu reggee na reggaay bu ëpp, day tayel, day bëgg nelaw, jaamu Yàlla du neex ci moom, tur Yàlla du neex ci moom. Mu loo tax ba ñu nee noppi, ñu daldi ciy teg xiif. Xiif boobu mooy ñàkk reggaay rek. Ba'dahu saharun mooy foog ñàkk a nelaw, mooy jaamu Yàlla guddi. Xam ngeen ne 10 ñoo def ci bëccëg bi, benn boo def ci guddi gi gën a am doole. Ndax inna laka fi nahaari sabhan tawilan, suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko guddi gi farataal naa ci yow ngay julli di jaamu Yàlla, ndax bëccëg bi da nga am féey gu gudd, maanaam féey ci affaire yi, ci mbir yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw moom mooy général bi jiite guerre yi ba faw, mooy qaadi ji àtte, mooy mufti bi nga xam ne mooy ubbee, mooy itam ilimaan bi nga xam ne mooy jiite, nga xam ne lépp lu ñuy def moo koy jiite, nga xam ne nit la koo xam ne dafa mel nekk fukki nit la, ndax activité yu bari rek fu nekk mu nekk fa. Loolu nga xam ne lépp lu ko Yàlla sant la muy ngërëmal Yàlla mu di ko doxal, loolu tax na teewul daf koy booleeg teewlu goo xam ne ni muy teewloo ci julli lay teewloo ci bu nekkee ci xare wala muy digle wala muy tere. Waaye nag ba tey waxtu woo xamee ne tànk dal na ba dara yëngootul muy guddi, jaamu googu dafa ëpp daraja jaamu bëccëg, ndax nit ki day séddalikoo bëccëg, xelam a ngi fi, xelam a ngi fi, am na yitte ji. Bu fekkee nag nelaw na ab diir yeewu, lépp dal, dara yënguwul, bu boobaa nga xam ne buy jaamu day teewlu léppam, day teewlu ci kanamu Yàlla. Mu daal di teewlu bu taxawee ci julli, teewlu màggu suñu borom gi, mel na dañ ko sëf poids boo xam ne daf koy toj, mu teewlu taxawaayam ci kanamu Yàlla. Loolu lépp nekk ci ne muy jàng alquran ji nga xam ne wax Yàlla, bu xam ne bu jàppee ci wowam yi nga xam ne day fas toroxlu ci kanam màggu suñu borom gi, mu damm jëmmam ji, bu këppee jëmmam nga xam ne fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanamam, mu teg ko ci suuf si ngir wan suñu borom ne ko wàcc naa, daanu naa, mokk naa. Diggante boobu nga xam ne teewlu gi muy teewlu guddi la xelam di gën a dajaloo, xam ne dana di julli guddi di teewlu ba nga xam ne nit ki bu kàbbaree day janloog kaaba gi nga xam ne ci lay jublu, di janloog doomu aadama yi ci digganteem ak kaaba gi yépp. Ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara kàbbar na di julli, ñu won ko àjjana ba mu seqi benn jéego, tàllal loxoom bëgg cee watt, nee na bu ma ci wattoon benn meññet rek dana doy waa Madina gépp gépp gépp, dana leen màndi, dana leen suural. Xam ne kon Wa ju'un ba'dahu saharun, foog benn guddi goo dundal moo gën 10 bis yoo xam ne da nga caa jaamu Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn zarra bu génne ci xol moo gën 100 rakka yoo julli. Benn pepp zarra, pepp sunguf bu génne ci xol, maanaam ci jëf, te loolu mooy teewlu, teewlu dëgg, teewlu màggu suñu borom gi. Boo taxawee ci kanamam di julli, nga teewlu màggam ak fooraayam gi, nga teewlu réyaayam gi ak sañ-sañam bi ak kàttanam gi, xam ne fu ko neex mu dugal la fa. Bu ko neexoon nga di ko jaamu bi nga juddoo ba ba ngay dee mu tàbbal la safara, bu ko neexoon nga di ko moy bi nga juddoo ba ba ngay dee mu yóbbu la àjjana. Loolu lépp nga xam ne sañ-sañ la boo xam ne lu ko soob def te xamuloo la muy defi ci yow, nga teewlu màggam googu ak réyam googu ak diisaayam googu. Teewlu boobu ngay teewlu lu màgg a màgg la, poids bu diis la yomal xeyam ca balance bu ñu ko repesé. Kon sexeer nga foog, maanaam ñàkk a nelaw, veillé, moo xam da ngay astaghfirullah la di balu sa borom, moo xam da ngay salaatu ala nabi, moo xam da ngay julli, moo xam da ngay tari alquran wala nga di koy tiim ko di ko jàng, wala ngay jàng tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala leneen loo xam ne lii ak jaamu Yàlla la rek. Guddi, jaamu guddi dafa am poids, moo tax ñu boole ko ci charte yi tasawuf. Wa uzlatun, beru, beru maanaam ñàkk jaxasoo nit ñi, jaxasoo bu ëpp. Xam ngeen ne jaxasoo ci la jëw nekk, ci la rambaañ nekk, ci la wax lu la warul nekk, ci jaxasoo gi yu bari ci la nekk. Boo ci nekkee tey nitu kese, doo teewlu mukk, doo teewlu sa li ci sa kanam, doo teewlu màggu suñu borom gi, doo teewlu sa bàkkaar yi.